أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak sahabaam, del si nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñi ngi woon ci téere bi ñu tuddee Luxatul Arabiyya li xayri naatiqiin. Firi woon nañ ba amoon ci ñaari darsu, tey ñu ngi sunu ñetteelu darsu. Waaye nag ñetteelu darsu bi nga xamante ni fi la ñu commencé ñun foofu, boo xoolee ci téere bi, borom téere bi ngi bind moom, borom téere bi moom mooy toll ci juróom-benneelu darsoom. Kon darsu juróom-benneel ci téere bi fi la ñuy commencé tey, mu nekk suñu ñetteelu darsu ñun ci téere bi. Mi jàngale nag haasihi ak haasa. Haasihi ak haasa lay jàngale, nga xam ne yooyu ay ismu la yoo xam ne dafay junj ko jege. Loolu la ñu tuddee ismu ishaara lil xarib. Bu dee haasa la, kooku mufrad mu annas, mufrad mu zakkar la, dafay junj kenn ku góor ki jege wala lenn lu góor lu jege. Su ne kenn ku góor ki jege nag, jàppal ne lu am xel la. Bu dee lenn lu góor lu jege nag, mooy lu góor loo xam ne amul xel. Bu dee nag haasihi, jàppal ne kenn ku jigéen ku jege wala lenn lu jigéen lu jege. Kenn ku jigéen ku jege mooy lan? Mooy jigéen joo xam ne lu am xel la, mooy lu jigéen lu am xel. Bu dee nag lenn lu jigéen lu jege, mooy lu jigéen loo xamante ni si amul xel. Mu ne adarsu sadis, das juróom-benn ma, haasihi te mooy haasihi. Haasihi lii lan la? Mu ne haza lii ibnu, haza kii ibnu Hamid, doomu Hamid la. Wa haasihi ak kii bintu Yaasir, doomu Yaasir la. Ibnu Hamidin doomu Hamid, jaalisun aji toog la, wa bintu Yaasir doomu Yaasir, waaqifatun aji taxaw la. Gis nga, bu fekkee ne haza la, waxoon naa la sànq ne mooy ismu ishaara lil qarib. Haza ismu ishaara la boo xam ne dafay junj lu jege, waaye nag mufrad muzakkar la, la muy junj lu góor la, kenn ku góor la. Bu dee lenn kenn ku góor lu am xel la, moo tax mu ne haza ibnu. Bu fekkee lu am xel la nag, haza kii ngay wax. Bu dee lu amul xel nga ne haza lii. Bu dee lu góor la ngay wax ak lu am xel la, haza kii ngay wax. Bu dee lenn lu góor, bu dee lu góor la ngay wax nag amul xel te mu jege, da nga naan haza lii lan la. Bu dee lu am xel nga ne haza kii, bu dee lu amul xel nga ne haza lii. Moo tax ibnu Hamidin doomu Hamid lu am xel la, moo tax mu ne haza kii ibnu Hamidin doomu Hamid la, wa hazihi ak lii ak kii bintu Yaasin doomu Yaasir la. Ibnu Hamid doomu Hamid jaalisun aji toog la, wa bintu Yaasin doomu Yaasir waaqifatu aji taxaw la. Man hazihi kii kan la? Hazihi kii uxtul muhandisi, mbokkam ingénieur bi la. Man nag su ko waxee, jàppal ne lu am xel la. Man lil xaqil la, moom lu am xel la. Waaye man nag, maa nag su ko waxee li xëy xaqil, mooy lu amul xel. Moo tax lii muy laaj ci lu am xel la, moo tax mu ne man haadihi kii kan la? Mu ne ko haadihi kii uxtul muhandisi, mbokkam ingénieur bi la. Ay ndax moom aydan ba tey muhandisin ingénieur la? Mu ne la, mu ne ko laa, déedéet, hiya moom tabibatun docteur la, moom docteur bu jigéen la. Mu ne sayaaratu man haadihi ku moom oto bi? Mu ne haadihi oto bi, haadihi lii sayaaratul mudir, oto directeur bi la. Ma haadihi lii lan la? Gis nga, bu dee lu amul xel la rek, maa lay jëfandikoo. Moo tax mu ne ma haadihi. Kon jàppal ne haadihi kooku mufrad mu annas la lil xarib, maanaam mufrad mu annas la, nekk ismu ishaara lil xarib, ismu ishaara boo xam ne dafay junju lu jege. Lan lay junju? Mufrad mu annas mooy lu jege loo xamante ni kenn lenn lu jigéen la wala kenn ku jigéen. Lii nag mi junj ni lenn lu jigéen la, lenn lu jigéenal la. Moo tax mu ne maa haasi lii lan la, parce que amul xel, moo tax mu jëfandikoo maa. Maa haasi lii lan la? Haasi lii mikwaatun fer la. Mu ne li man haasi ku moom lii? Haasi lii li Xaalid ñeen Xaalid. Adrajatu Anasin, ndax welo Anas bi. Haasi lii adrajatu Anasin, ndax welo Anas la. Haasi lii laa, déedéet. Haasi lii darajatu xamaarin, welo xamaar la. Haasi lii jadidatun, Aji bees la. Wa darajatu Anasin, wala welab Anas, xadimatun aji yàgg la, bu la neexee nga ne xadimatun aji màgget la. Haasi li saatu Aliyin, montor Aliyin la, hiya moom jamilatun aji rafet la jiddan lool. Haasi lii milaqatun kuddu la, wa haasi ak lii. Nee naa la waaw nag moom bu jugee foofu rek da ngay xam ne lam la njëkk a laaj ak leneen lam ci toftal du benn. Moo tax mu ne haasi lii milaqatun kuddu la, wa haasi ak, gis nga ko boo ne ci misaal ci naxwu, boo ne woon jaa dikk na Muhammadun wa Muhammad, jaa Muhammadun wa Muhammad, dañuy xam ne Muhammad mu njëkk mi ak Muhammadu ñaareel mu du benn. Moo tax su waxee ne wa, jàppal ne ak leneen lay laaj. Moo tax mu ne haasi lii mulhaqatun kudd la, wa haasi lii, wa haasi ak lii xidrun cin la. Al milhaqatu kuddi gi fil xidri, fil xidri mu ngi ci biir cin li. Haasi lii baqaratun, baqaratul fallaahi, nagu baykat bi la. Haada lii anfun bakkan la, wa haada ak lii famun gémmiñ la. Haasi lii usnun nopp la, wa haasi lii aynun bët la. Fii nag dalay jàngal ña lay lépp loo gis ne mu nekk ñaar rek, jàppal ne haasi ngay wax. Bu nekkee benn rek nga ne haada. Dana gën a leer ci kanam léegi. Mu ne wa haasi lii yaddun loxo la, wa haasi lii rijlun tànk la. Xam nga boo xoolee lox ba lu tax mu ne haasi ya li yaddun loxo la, loxo ñaar la, moo tax mu jëfandikoo haasi. Ndax waxoon naa la lu nekk ñaar rek haasi lay jëfandikoo. Bu fekkee nag benn la, ngay gis mu jëfandikoo li nga xam ne moom mooy haada. Mu ne wa haasi lii rijlun tànk la, tànk ñaar la. Iqra jàngal, waktub da nga bind. Tamit lii ay jéemantu la. Iqra jàngal, waktub da nga bind. Ay jéemantu la yoo xamante ni si yow mi jàng yaa koy setantal, xool ko ndax ay baat la yoo xam ne waxoon nañ ko. Haza masjidun wa hazihi mudarrisatun, madrasatun. Haza masjidun wa hazihi lii madrasatun école la. Haza lii masjidun jàkka la, wa haza lii, wa hazihi lii madrasatun école la. Haza lii diikun seq la, wa hazihi lii dajaajatun gannaaw ko jigéen la. Hazihi lii Ummu Yaasirin, hazihi kii Ummu Yaasirin doomu Yaasir la. Hazihi kii Ummu Yaasirin yaay Yaasir la. Man hazihi kii kan la? Hazihi kii uxtun Xabaasin, mbokk Abaas bu jigéen la. Haza kii ibnul mudir, doomu directeur bu góor bi la. Wa hazihi ak kii bintul mudarrisi, doomu mudir, doomu jàngalekat bu jigéen bi la. Aynal xidru laxmi, ayna xidru laxmi, ana cinal yàpp li wala ana cinal ndawal li? Hiya moom fi salaajati mu ngi ci biir frigo bi. Haza lii baabun bunt la, wa hazihi lii naafitatun faneetar la. Wa hazihi ak lii naafitatun faneetar la. Tamit lii ay jéemantu la. Ma haza ak ma hazihi. Ma haza nag su la ko waxee, jàppal ne dala lay laaj loo xam ne lu amul xel la, ndax naa la maa suñ ko jëfandikoo rek mooy lam lay laaj lu amul xel la. Moo tax mu ne ma haza dafay laaj ci lu amul xel. Kon ma haza su ko waxee mooy mufrad muzakkar, mufrad muzakkar mooy mufrad muzakkar. Ma haza su ko waxee mooy mufrad muzakkar lil xaaqil, mufrad muzakkar li xeyr xaaqil bokk, mooy loo xamante ni lu góor la lu amul xel. Su ne ma fii mooy mufrad mu annas li xayri xaaqil, mooy loo xamante ni lu jigéen la lu amul xel. Ma haza, ma hazihi. Kon jàppal ne yii yëpp jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Baat yi di ñëw maanaam wala ismu yi di ñëw, xool li nga xamante ni moom nga koy jëfandikoo, moom nga koy laajtee. Bu dee la nga boo xoolee ne lii kat ma haza lañ war a wax, nga wax ma haza. Bu dee lii ma hazihi lañ war a wax, nga wax li nga xamante ni si mooy ma hazihi. Mu ne lii big la, lii kudd la, lii téere la, lii mbubu la, lii kër la, lii montor la, lii montor la, lii bunt la, lii welo la, lii loxo la, lii bët la, lii bakkan la, lii gémmiñ la, lii cin la, lii feer la, lii lal la, lii mif caabi la, lii frigo la, lii jàkka la, lii biddew la. Defe naa ne baat yëpp jàngoon nañ ko de. Kooku ay tamrin la yoo xamante ni yow aji jàng ji yaa koy setantal, ndax ay jéemantu la yoo xamante ni mooy tax nga mën a dégg darsu bi nga xam ne moom ngay jàng. Nga xale jàngal misaal yi, wa kawwin nga formé jumalan ay jumla ala xilaar yi comme moom. Mu ne yii misaal yi di ñëw na nga ko jàng, nga formé jumla yi mel ni moom. Xam nga boo xoolee Daf la andil jumla yoo xam ne soo xoolee mufrad muzakkar la. Léegi da ngay former ay jumla yoo xam ne mufrad mu annas la, yu mel ni mufrad muzakkar yi nga xam ne moom la la formel moom borom téere bi. Ndax Muhammadun Muhammad, kooku mufrad muzakkar la, kenn ku góor la. Taalibun taalibe la. Te boo xoolee mubtada xabar la. Mubtada waxoon na ne bu fekkee mubtada dafa nekk mufrad muzakkar, xabar bu ñëwee dafay nekk mufrad muzakkar. Moo tax mu ne Muhammadun Muhammad taalibun taalibe la. Soo xool Muhammadun Muhammad taalibatun taalibe la bu jigéen nag, su boobaa dafay yàq. Moo tax mu ne Muhammadun Muhammad taalibun taalibe la. Hamidun Hamid tabibun docteur la. Huwa moom muslimun jullit la. Albaabu buntu bi muxliqun luñ tëj la. Almindilu musuwaar bi wasiqun aji tilim la. Ashaayu ataaya bi xaarun aji tàng la. Almasjidu jàkka ji baxiidun aji sori la. Altaalibu taalibu marid aji feebar la. Alinsaanu fas bi sariun aji gaaw la. Alxamaru weer jamil aji rafet la. Al abu baay jaalisun aji toog la. Aminatu Amina taalibatun taalibu bu jigéen la. Fatimatu Fatima docteur bu jigéen la. Hiya moom julit bu jigéen la. Faneetar bi annaafisatu faneetar bi luñ tëj la. Alyaddu loxo bi aji tilib la. Alxaxwatu kafe gi aji tàng la. Almadrasatu école bi aji sori la. A taalibu taalibu bi jigéen bi aji feebar la. Asayaaratu oto bi aji gaaw la. Ashamsu jant bi aji rafet la. Al ummu yaay ji aji toog la. Saxeex wéralal al jumla aatiya jumla yi ñëw. Jumla yi di dikk ay jumla la yoo xamante ni si wérut. Yow aji jàng ji yaa koy wéral. Boo xoolee daf koo yàq. Da ngay gis foo xamante ni haasi moo foroon dugal mu dugal fa haasa. Nga gis foo xam ne haasa moo foroon dugg mu dugal fa haasi. Loolu yow aji jàng ji yaa koy setantal. Soo ñëwee nag na nga ko setantal comme ni nga xamante ni si noonu la waree. Mu ne alxurfatu saal bi maftuhun luñ ubbi la. Mu ne xaqibatu man haasa, lii saaku kan la? Boo xoolee daf ko yàq. Boo ko setantalee di nga xàmmee lam yàq ci baat boobu. Alxurfatu saal bi maftuhun luñ ubbi la. Boobu tamit daf ko yàq. Soo ko seetantalee da nga xam li nga xamante ni si moom la fa yàq. Haasa lii sayaaratu tabibi, oto docteur bi la. Boo ko seetantalee da nga xam lam yàq ci foofu, ci jumla boobu. Haasi lii miftaahu sayaarati, caabi lii caabi oto bi la de. Kooku tamit boo ko seetantalee da nga xam lu mu yàq foofu. Su ko defee ayna sayaaratu, ana oto bi? Mu ne huwa moom fi shaari mu ngi ci mbedd. Ayna sayaaratu, ana oto bi? Huwa moom fi shaari mu ngi ci mbedd mi. Iqra jàngal, waktub ta nga bind. Maa dabti awaaxiri kalimaat, am na nga maas mujjig baat yi. Haasa lii mujjig baat yi nag la soxla nga maas leen. Mu ne haasa lii li Hamid, li Muhammad ñeel na Muhammad. Wa zalika lele li Hamid ñeel na Hamid. Yaa koy maas. Alhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla. Li man haasi ko moom lii. Haasi lii li Yaasirin ñeel na Yaasir. Lillahi ñeel na Yàlla. Almashriqu penk wal maghrib ak sawu de. Penk ak sawu yëpp ñeel na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne kalimaatu jadid, lii ay baati bees la. Baati yëpp boo xoolee jàngoon nañ ko ci ginnaaw, te mooy dars bi ñu nekk. Almikwaatu mooy firi feer, albaqaratu mooy firi nag, al usnu mooy firi nopp, al ummu mooy firi yaay, annaafisatu mooy firi faneetar, ad daraajatu mooy firi welo de, alfallaahu mooy firi baykat, al yadu mooy firi loxo, asalaajatu mooy firi firigo, jiddan mooy firi lool, almilxaqatu mooy firi kuddu, anfun mooy firi bakkan, rijulun mooy firi tànk, alqahwatu mooy firi kafe, alxidru mooy firi cin, alfumu mooy firi gémmiñ, ashaayu mooy firi ataaya wala caayan, sariun aji gaaw la de. Waaw, loolu moo nekkoon das bi nga xamante ni dafay junju ismu ishaara lil qarib de. Leeral nañ la ci aju. Ñu war a dagg dugg ci darsu juróom-ñaareel bi ci téere bi. Mu ne a darsu saabion, darsu juróom-ñaareel ba. A darsu saabion, darsu juróom-ñaareel ba. Man haadi lay laaj, dafay laaj loo xamante ni si lu am xel la. Moo tax mu jëfandikoo man. Wax naa la nag, bu fekkee ne lu lay laaj amul xel, maa lay jëfandikoo, ndax dañoo wax ne maa li xayri xaaqil, man lil xaaqil, maa li xayri xaaqil. Man mooy loo xamante ni Lu am xel la, waa maa mooy loo xamante ni si mooy lu amul xel la de. Moo tax mu ne man haasi, man haasihi, haasi ku moom lii? Mu ne haasi, mu ne man haasi, kii kan la? Haasi kii Aminatun, Amina la de. Ndax jigéen la moo tax mu laajee li nga xamante ni moom mooy haasi. Haasi nag wax naa la mufrad muannas la, waaye nag ismu ishaara la lil xarib. Ismu ishaara la boo xam ne dafay junj ko jege, waaye ko jege kan lay junj? Ndax góor la wala jigéen la? Mu ne déedéet, mufrad muannas la, ku jigéen la, kon ku jigéen lay junj. Moo tax mu ne man haasi kii, haasi kii Aminu, Aminatu, Amina la. Man haasi kii kan la? Haasi kii Aminatun, Amina la. Wa min tilka, ak kale kan la? Mu ne tilka kale Fatimatun, Fatima la. Mu ne haasi kii tabibatun, docteur la. Wa tilka ak kële mumaridatun, sage-femme la. Sage-femme nag suñ la ko waxee mooy ñooñu nga xam ne dañuy nekk ci hôpital yi di toppatoo malade yi, ndax léegoo léeg malade yi dañuy nekk ci ay xat-xat, docteur yi duñ fa mën a teew. Su ko defee nag sage-femme yi ñoo fay teew di toppatoo malade bi, xam tolluwaayam, xam feebaram, ba xam kat sonn na wala sonnagul. Su ko defee ñooñu ñooy toppatoo xale yi rek laa la wax de. Kon bokkut ak ñi yaakaar ne sage-femme mooy tabibatun, ndax am na yaakaar ne tabibatun docteur bu jigéen mooy mumaridatun, te am na différence, am na leen di teqalee. Ndax soo ne kon tabibatun docteur yi jigéen yi ñooy sage-femme yi, kon su boobaa jël nga baatu tabibatun firee ko mumaridatun, wala nga jël baatu mumaridatun firee ko baatu tabibatun. Ko loolu am na différence, ndax da nga gis ci arab rek wala ci téere biñ bindee ci ab téere ñaari baat yoo xam ne benn la, ñi indi ko ñi dend, ñaareel duñ bokk maanaa de. Da nga gis baat bii nga gisaat ko ci kanamam, waaye nag ñoom ñaar la ñu firi, duñ bokk maanaa de. Boo loolu boo demee ci téere yi da nga ko fay gis ñaareel. Moo tax mu ne haasi kii tabibatun docteur la, wa tilka ak kale mumaridatun sage-femme la. Haasi kii minal Hind, mi jigee Hind, wa tilka ak kale minal Yaabaan, mi ngi jigee Yaabaan. Haasi kii tawilatun, aji njool la wala aji gudd la, wa tilka ak kële xasiratun, aji gàtt la. Mooy ñaareel ñi nga xamante ni ngàttaan rek lañ leen wooyee de. Lu gàtt rek léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la ngàttaan, bu dee nag lu njool la léeg-léeg nga dégg ñu naan ko càkkaaba de. Ñaareel loolu lañ leen di gën di tooñee. Mu ne man haza, kii kan la? Kon mu ngi lay laaj mufrad muzakkar li xaaqil, mu ngi lay laaj lu góor loo xamante ni lu am xel la de. Mu ne man haza, kii kan la? Haza kii Hamidun, Hamid la. Wa man salika, kële kan la? Salika kële Aliyun, Ali la. Atilka dajaajatun, man ndax lale ganaar gu jigéen la? Mu ne ko laa, déedéet de. Tilka battatun, lale ganaar gu jigéen la de. Gis nga mu ngi commencé dugg kon ci tilka ak salika ci dars bi nga xamante ni moom lañ jëm. Léegi ne mu jël maa daa di koy dugal ci tilka. Tilka nag suñ ko waxee mooy loo xam ne ismu ishaara di junju loo xam ne lu sori la de. Ismu ishaara, al ismu ishaara lil ba'id, dafay junju lu sori, waaye nag lan dafay junju lu sori loo xam ne lu góor la wala mu nekk lu jigéen, moo xam déedéet, dafay junj loo xam ne lu jigéen la, moo xam lu am xel la wala lu amul xel. Kon tilka dafay junj lu sori lu jigéen, moo xam lu jigéen loolu muy junj lu am xel la wala lu amul xel la. Bu fekkee ne lu am xel la bu koy junju man ngay dégg mu wax de. Bu dee nag lu amul xel la su koy junj da ngay dégg mu ne la maa nag lii nga xamante ni si moom lay junju lu amul xel la. Moo tax mu ne maa tilka la lan la? Tilka la baydatu, nen la. Haasi lii sayaaratul mudarrisi, oto jàngalekat bi la. Wa tilka ak lële sayaaratul mudir, oto directeur bi la. Asaatu Abbasin, man ndax oto Abbas an asaatu Abbasin, man ndax oto Abbas. Haasi bi asaatu Abbasin, ndax montor Abbas la. Haasi lii ne ko laa, déedéet. Haasi lii saatu Hamidin, montor Hamid la. Tilka lale saatu Abbasin, montor Abbas la. Saalika lale diikun seq la. Seq nag suñ ko waxee mooy ganaar gu góor. Wa tilka ak lale dajaajatun, ganaar gi jigéen la. Kon jàngale na ganaar gu góor ak ganaar gu jigéen naka lañ koy waxee ci arab de.
Kon dugg na ci li nga xamante ni moom mooy saalika, ndax leeraloon naa tilka léegi. Saalika nag su la ko waxee, ismu ishaara la lil baid, ismu ishaara la boo xam ne dafay junj lu sori, waaye nag mufrad mu annas la, maanaam mufrad musakkar la. Moom nag góor la, lu góor rek lay junj de, moo xam lu góor loolu muy junj lu am xel la wala lu amul xel. Moo tax mu ne gis nga ko, lii mu junj nag lu sori la loo xam ne amul xel. Moo tax mu ne saalika lale diikun seq la, wa tilka ak lale dajaajatun ganaar gu jigéen la. Tilka moom jàngaloon nañ ko sànq. Tamit lii ay jéemante yi xara jàngaloo tuuti nga bind nii, ay jéemante la yoo xamante ni yow aji jàng ji yaa koy seetantal rek te xam ne jàngaloon nañ la ko ci biir dars bi de. Su ko defee boo ko seetantalee da nga xam ne lii yëpp jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Lii nag mooy tax ñi mën a xam dégg nga dars bi wala déggoo ko. Mu ne haasi lii madrasatun école la, haasi li madrasa école. Wa tilka ak lale jaamiatun université. Asalika masjidun mandax la jàkka la. La tilka madrasatun, haasihi mudarrisatun, wa tilka talibatun, haasa baytul muazzini, wa tilka hadiqatul tajiri de. Zalika himaarun, wa tilka baqaratun, wa tilka lale baqaratun nag la de. Haasa jamalun, lii gëlëm la. Wa tilka naqatun, lii gëlëm gu jigéen la. Haasa jamalun, lii gëlëm gu góor la. Wa tilka naqatun, gëlëm gu jigéen la de. Jamalun su ko arab waxee mooy gëlëm gu góor. Naq haasa bu ko waxee mooy lii, tilka bu ko waxee mooy lële. Haasa lii jamalun gëlëm gu góor la. Wa tilka lële naqatun gëlëm gu jigéen la. Haasa lii jamalun gëlëm la. Wa tilka ak lële naqatun gëlëm gu jigéen la. Kon jamalun mooy gëlëm gu góor, naqatun mooy gëlëm gu jigéen. Haasa lii kalbun xaj la. Wa saalika ak lële xitun muus la. Haasa lii baytun muazzinu kër ak noddukat bi la. Wa tilka xadiqatu taajiri, wa tilka ak lële xadiqatu taajiri jardin commerçant bi la de. Baat yi sànq nag ci jumla bi nga xam ne moom lañ mujjee jàngale nii, am na ci baat yoo xam ne firiwuñ ko. Lu tax firiwuñ ko mooy dafa nekk ay baat yoo xam ne jàngoon nañ ko ci ginnaaw ci dars bi. Baat yi nga xam ne moom lañ mujjee wax sànq nag leeral ko, am na ci baat yoo xam ne jàngale wuñ ko ci dars bi, moo tax ñu jaar ci daal di koy leeral rek. Ashir jinjal ila kalimaati atiya jëm ci baat yi dikk, wala ashir na nga junju ila kalimaati atiya jëm ci baat yi dikk bi ismu ishaara, ci ismu ishaara lil ba'id ñeel ko sori, te mooy saalika ak tilka. Saalika nag mooy firi lale, tilka tamit day firi lale, saalika day firi kale, tilka day firi kale. Waaye lan mooy seen différence ñoom ñaar? Saalika moom lu góor lay junj, lu góor loo xam ne lu sori la, moo xam lu am xel wala lu amul xel. Tilka la nag moom dafay junj lu jigéen lu sori, moo xam lu am xel wala lu amul xel. Kon barab yi di ñëw nii danga ciy dugal ismu ishaara boo xam ne dafay junj lu sori, te mooy saalika ak tilka. Foo gis ne saalika moo fa dugg rek nga digal fa saalika, foo gis ne tilka moo fa dugg nga dugal fa tilka. Mu ne ummun yaay la, lale ummun yaay la, lale min xaqatun kudd la de, lale xamisun bubu la, lale baqaratun nag la, lale muhandisun ingénieur la, lale sarirun lal la, lale jamalun gëdem la, lale abun baay la, lale xaynun bët la, lale xidrun ci lale maktabun taabal la, lale muazzin noddkat la, lale hadiqatun jardin la. Jardin nag si nga ko waxee mooy barab yu sedd yooyu gaa yi di fa noppali ko rek, nga xam ne day am ay fleur rek yooyu, nga xam ne gaa yi bëgg lu yomb yi ñaare lañ fay dem di toog di noppalu. Su ko defee nag ñi nga xam ne daw ko te liggéey lañ, dañ fay faral dafa toog rek. Waaw, waaye nag ki nga xamante ni si ku bëgg lu baax la moom day dem liggéey ba sonn, ba xam ne nag coono jàpp na ko, su ko defee rek mu dem toog noppalu. Su noppali ko bañ a rey taam, su gisee na noppali ko na ba yaramam jël air rek, su ko defee mu delluwaat ci liggéeyam. Barab yooyu loolu lay jëriñ. Su ko defee barab yooyu boo fa toogee tamit da nga moytoo xool lu xaraam, nga fexe ba nekkee fa rek jikko joo xam ne jikko ju tedd la, nga fexe ba nekkee fa jikko joo xam ne jikko ju rafet la. Waaye nag barab yooyu boo fa toogee nga moytandiku jikko yi ñaaw yi de, ndax ñaareel am na ñoo xam ne ñu fa toogee dañuy jëw di jëw rek, loolu mooy seen liggéey, duñ liggéey. Ku leen romb nuyu leen, su jàllee ñu jëw ko, loolu baaxut. Ñu fay nekkee naan ataaya, lekk gerte caaf, yooyu pëtam yooyu la ñuy nekkee ci barab yooyu, ku romb ñu jëw la. Xam nga ne loolu mooy nam bi nam perte ci àdduna rek. Su ko defee nag léeg-léeg abun bàyyi la, léeg-léeg xay noon bët la, léeg-léeg mu ne léeg-léeg abun baay la, léeg-léeg ay nun bët la, léeg-léeg xidrun muus la, léeg-léeg xidrun cin la, léeg-léeg maktabun taabal la, léeg-léeg maasinun noddkat la, léeg-léeg hadiqatun saate la, léeg-léeg batatun kinaara la, léeg-léeg xaramun bég la, léeg-léeg xajarun doj la, léeg-léeg naabisatun faneen, léeg-léeg naaqatun gëléem gi jigéen la, léeg-léeg mumarridun saatuwaam, léeg-léeg taalibatun taalibe la.
Le batatun kanaara la de. Yooyu yëpp da nga koy firi rek, benn bu ci nekk xam nga ni nga xamante ni soo noonu lañ ko jàngalee. Ni naa la salik mooy firi kële, tilk mooy firi lale. Soo gisee ne waaw tudd nga benn baat si baat yii nga xamante ni si moom lañ tudd, boo gisee ne saalika lañ ci war a dugal, nga dugal ci saalika. Ci misaal rek, su ma la doon jox benn, dama naan la abun, lan lañ ciy dugal? Soo na ma tilka rek, su ma boobaa dama naan la yàq nga, foofu saalika moo fay dugg. Su ko defee nag, su ma la nee naaqatu naafisatun, lan moo fay dugg? Nga ne ma saalika. Su boobaa dama naan la yàq nga, ndax sa naafisatun tilka moo fay dugg rek. Alkalimaatu jadid, baat yi bees yi. Alkalimaatu jadid, baat yi bees yi. Almumaridatu mooy firi sage-femme. Sage-femme nag, suñ ko waxee, mooy ñooñu nga xamante ni si ñooy nekk rek ci hôpital yi. Leer noonu nañ ko sànq ci darsu bi. Mooy nekk ci hôpital yi di toppatoo xale yi rek laa wax de. Waaye nag bu leen ñu moytu ko firi rek comme na nga xamante ni noonu la ko waaye firee woon. Waaye yi neen mumaridatu ak tabibatu benn la, waaye du benn, ndax ñaari baat yooyu am na différence. Al muazzinu mooy firi noddukat. Al hadiqatu mooy firi jardin. Jardin leeralal naa leen ko sànq. Al naaqatu mooy firi gëléem gu jigéen. Albatatu mooy firi kanaara gu jigéen de. Albaydatu mooy firi nen, waaye waxuñ la na nga ne nen bu jigéen de. Albaydatu daal mooy firi nen. Nen nag dafa jigéenal, moo tax mu daal di cay def taa ca mujj ga. Asmaau ishaara lil xarib. Lii ismu ishaara la boo xam ne dafay junj lu jege, te mooy haasa ak haasi. Haasa kii Muhammadu, Muhammad la. Nee la haasa nag moom mufrad muzakkar la, dafay junj kenn ku góor ku jege. Ismu ishaara la bi junj lu jege, waaye lu góor lay wax ak. Haasi lii Aminatu, haasi kii Aminatu, Amina na la. Haasi kooku ismu ishaara la, ma ismu ishaara la lil qarib, waaye nag mufrad mu anas la, dafay ismu ishaara la boo xam ne dafay junj lu jege, waaye nag lu jigéen lay doon de. Moo tax haasi kii Aminatu, Amina la. Kazalika ismu ishaara la boo xam ne lil baid, dafay junj asmaa ishaara lil baid. Yii ay ismu ishaara la yoo xam ne dafay junj lu sori, te mooy saalika ak tilka. Saalika kale hamidun hamid la, tilka lale saynabun saynaba. Nee naa la saalika nag moom dafay junju lu sori loo xamante ni moo xam góor la, waaw, moo xam góor la, waaw, moo dafay junj lu sori, dafay junj lu sori, lu sori loo xam ne góor la. Lu góor loolu nag mën naa am xel, mën naa bañ am xel de. Tilka moom dafay firi ismu ishaara la boo xam ne dafay junj lu sori loo xam ne jigéen la. Lu jigéen loolu nag mën naa am xel, mën naa bañ am xel de. Ni ki tilka Saynabu, Saynabu, tilka kale Saynabu, Saynabu la de. Da nga xam ne Saynabu kon lu am xel la. Kon bu dee saalika la, bu dee la muy junj lu am xel la, naan saalika kële. Bu dee lu amul xel la nag, nga ne saalika lële. Tilka nag bu dee la muy junj lu am xel la, danga naan tilka kële. Bu dee nag lu amul xel la, nga ne tilka lële. Léegi su ko defee nag, loolu moom moo nekkoon sunu darsu tay bi. Nañ xam ne nag lépp loo xamante ni si jum na ci, nañ xam ne ci Yàlla subhanahu wa taala la, waaye lépp lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak sunu ñàkk fasa. Di ko jégalu sunu borom subhanahu wa taala, di ko jégalu ñi nga xamante ni ñooy aji déglu yi. In uridu illa al islaha mastata'tu, ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.